Du li ngeen ñu digoon, du lii rek ngeen ñu fi waxoon. Ndax ngeen ñu jërëw mi toog te booba léegi fi lépp fi bokk. Ku wax rek ngeen jàpp te ba tax jeunesse bi xëy rek te jël yoonu géej gi, ñi seen bàmmeel yi bët mënu ci tegu. Innocent yi ci jeel bi, jirim yi ñooy dox ci teer bi, justice bi la ñuy jooy. Bés dina ñëw ngeen tëdd seen bàmmeel yi. Nguru salsalaato ay balek ngeen ñu fi door. Nawet suñ féete du toog, ndax suñ njaboot gi ci mbënd la ñuy goor. Nguru salsalaato ay balek ngeen ñu fi door. Nawet suñ féete du toog, ndax suñ njaboot gi ci mbënd la ñuy goor. Moomoo leen ñu te seen doom yi sax gënuñu. Suñu alal ngeen di foowe, tukki di ñëw ngir Yàlla yaram leen ñu. Yéen a xaajoo démb, tey ngeen ne benn bokko la, di seddoo fi alalu mboolo. Gesu leen ñu, ñun ñi ci lañ bokk. Ku feebar doo faaju, doo liggéey fi bay teral waaju. Ci média bi nga yalwaane ngir faju rekk, sino dinga gaañu. Guru salsalaato ay balek ngeen ñu fi door. Nawet suñ fi te du toog, ndax suñ njaboot ci mbënd gi la ni goor. Guru salsalaato ay balek ngeen ñu fi door. Nawet suñ fi te du toog, ndax suñ njaboot gi ci mbënd la ni goor.